Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Dal leen nag jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, nuyu ñu leen bu baax, ziar leen, jaajëfal leen ci ànd bi ak suñu ay programme. Dañuy door actualité yi, rawatina li jëm ci wàllum people. Yooyu les actualité dañu koy door ak Faye Nara mi nga xam ne daal dina fésal ay image am yu bees jëm rek ci beneen look bi nga xamante ne ni daal dina ko def, mu di Faye Nara sans voile. Mu indiwaat ko nag def boppi nen, moom mu assumé ko bu baax a baax. Influenceuse bi def beneen apparition bu remarqué, affiché benn image bu inédite jëm ci moom pour première fois. Ginnaaw bi mu defooy annonce retrait wu hijabam, moom mu wane ay karawam, assumé pleinement li nga xam ne moom la amal. Moom Faye Nara démb ci ab nag post bi nga xamante ne ni jox na ko ay followers am, ci la rek daal di xamle ni dafa jël décision dindi voile am. Mu nekk décision bi nga xam ne xalaat na ci bu baax a baax te amul kenn koo xam ne moo ko ci poussé, amul benn pression également, mais moom moo décidé daal di jël boobule dogal. Moom influenceuse bi nag ñëwaat bu baax a baax ci compréhension bi nga xam ne moom lay sàkku ci bépp sénégalais, rawatina ñi koy suivre di ay xaritam ak am ni jàmmam, ngir rek ñu jàppale ko ci boobule décision. Nangu na seen ay critique, waaye nañu xam ne li mu jël décision boppam la, te tamit dafay woy di ko assumer pleinement. Waaye ba tey bi ñu ko gisee tey ci kontam, moom fesalul benn yoon delluwaat ci boobule voile, ndax mi ngi xamle ne de temps en temps mën na di ko defaat, rawatina nag ci yére yi nga xam ne moom lay jaaya, te dàqul benn yoon un jour ñëw mu jëlaat voile boobu daal di ko rek delloo ci boppam. Keneen di Jaja, moom dafa reconnaître ay erreur am jëm ci audio yi nga xam ne dafa juróon polémique ci ab vidéo. Moom jaaykat bi nga xam ne ñu ngi ko gën a xam ci Marie de Vipère daal di dellusiwaat di jéggalu bu baax a baax sénégalais yi. La muy xamle moo dinañu ko jéggal, moom erreur la def ci bi mu yëkkati yooyu les kàddu. Lépp nag mi ngi jógee ca ba mu yëkkatee ay kàddu di dénoncer yenn ci ay violence yi nga xam ne soxna yi moom la ñuy dundee. Ñu ci bari sax jàpp ne la muy wax moom la concerné directement. Ci boobule polémique, ñu ci bari daal di génn addu ci, rawatina ci réseau social bi di TikTok. Moom Jaja ci la rek mere ba futtu génn yëkkati ay kàddu teg ko ci yenn ci ay sénégalais yi nga xam ne ñu ngi doon wax ci moom, jàpp ne sax la ñuy wax moom àndu ci, tey tamit dara nekku ci. Ba tax na mu delsiwaat nag di jéggalu bu baax a baax ginnaaw kàddu yi ñagas yi nga xam ne daal dina ko yëkkati. Nee na ma ngi cay tuub bu baax, te moom xam na ne sénégalais yi dañu ko bëgg, ndax ginnaaw bi mu defee audio yi ñu bari dañoo intervenir. Viviane Chidid ci accouchement bu Zeyna Nour ci la delsiwaat, nee na mënuloon a rek supporter daal di nekk foofu ak coono gi nga xamante ne ni moom la ci rek doomam di dund. Mu xalaataat bu baax diggante moom ak yaayam. Ci émission spéciale Tamxarit ba mu doon amal, moom Viviane ak Pape Cheikh, delsiwaat na ci le fait que mu nekk sët. Nee na jour ba muy toog ca hôpital ba dafa stressé, daal di woo ñëpp ñu mu xalaat rek woo na leen, te da doon gis yaayam ci jamono ji. Moom Viviane delsiwaat ci sëtam boobu, relation moom ak ay doomam. Viviane di xamle ni sax moom mi ngi fii, waaye xale bu ñëw rek bu bëggee mu ànd ak ñoom, dàqul benn yoon ba ci ay moromi sëtam ñëw di duyoo ak moom, ngir wanewaat bu baax a baax li nga xamante ne ni taxawaay la bu ko Yàlla may, rawatina nag ci jëmmam. Ñu wax ci leneen, mbirum Badara Gadiaga, ay saaga yu bari daal di ci rek jub, ay nit taxaw di sàkku sax autosaisine bu procureur bi. Ba tax na ñu ci bari ci ñoom di joxoñ baaraamu tuuma TFM, mais également ki nga xam ne moom moo di Bouba Ndour mi nekk nag responsable programme yi. Waaye ci jamono jooju également mu taxawoon ci boobule, mu toogoon ci boobule plateau. Ñu jàpp ne sax ñoom ñoo bay bayal mbir mi ba mu yegg fi ni mel, waaye mënoon nañu ci intervenir. Ñu ne loolu dafay wane ne rek li Badara Gadiaga di wax, ñoom Bouba Ndour ak Youssou Ndour wala sax képp ku bokk ci TFM da nga ca ànd bu baax a baax. Ba tax na sax ñuy wax ne dafa jot ñu xoolaat seen taxawaay, rawatina ci boobule plateau, diggante bi nga xam ne moom la ñuy am ñoom ak waa Pastef. Dañuy wax ci leneen, décès bu bébé Dior, kon candidate Ci bac 2025 bi ñu doon xamle ni benn malaise la daal di am, waaye ca nañu ko waxee woon mu mel ni am na lu ca rek wuute ak réalité bi. Bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne moom moo xew réellement, moom candidat boobee nga xam ne ca académie Limamoulaye ci bac 2025 mu ñàkk bakkanam ci jeudi 13 juillet ci hôpital Dalal Jàmm la sax faatoo. Contrairement ak rumeur yi, moom faatowul ci biir salle d'examen bi, waaye dafa am malaise ci mercredi bi ci ngoon, ci lañu ko yóbbu foofee nga xam ne moom moo di ca l'hôpital, mu nekk fa ba ci guddi gi yëpp ci la mujjee rek succombé. Ginnaaw sax lutté na lu yàgg contre boobule malaise. Moom nag mi ngi amoon ci lu tollook 21 at. Ñu wax ci leneen, Halima Gadji, ñu gën ko xam ci Marème mi nekkoon ci Maîtresse d'un homme marié, moom delsiwaat na ci violence conjugale yi. Mu ne moom 36 ans ba 60 ans bu amul jëkkër, moom elle s'en fout. Loolee la xamle, ndax jàpp na ne sax moom ab cri de cœur la. Mu jàpp ne yenn ci ay jigéen ñu ngi woy di marié wu te amuñu benn maturité, ba tax na moom personnellement àpp na ko sax ba nekk mag, waaye loolee dérangé wu ko benn yoon, ndax du mës a nangu benn góor bu violent di ko maltraité wala mu koy teg yenn yi. Xalaatu ko te du ko mës a def. Lu doy waar moo daal di am ci benn sëriñ bi nga xamante ne ni moom dafa tàggu sax ay taalibeem. "Tàggu naa leen," la leen rek daal di wax, "maa ngi dem ci asamaan si." Mu nekk mbir mi nga xam ne lu doy waar la. Moom marabu boobee nga xam ne ay initialam SI Touré la. Lañu ca mujj xam daal moo di dañu ko doon rechercher pour ay acte contre nature ci ay taalibe yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fa nekkoon, te xaaj bi yépp léegi màgg nañ nekk ay mag. Ay accusation de viol sur mineur lañu ko doon rek toppee. Ginnaaw bi ñu ko dégloo, moom sëriñ boobee, ak témoignage ñenn ci ay gone yi nga xamante ne ni dem nañu ba màgg ba nekk ay mag, ñu déposé ab plainte. Mu nekk scandale bu doy waar. Nee nañu lépp mi ngi rek tàmbali ci 2 mois ci ginnaaw plainte mi nga xam ne déposé nañu ko ca brigade des mœurs bu sûreté urbaine. Beneen plainte daal di ñëwaat tegu ca ci 2 juillet ca parquet ba. Collectif yu victime yi nga xam ne identifié nañ leen, ñoom nag dañoo sax taxaw daal di assumer seeni ay kàddu, ay li nga xam ne moo jëm ci ay analyse yi ñu defal tamit di firndeel li nga xam ne moom la ñu wax. Moom sëriñ ba nag, ca ginnaaw ba ñu ko dégloo, tere ko sax mu génn réew ma. Ñu ne ko naxaar ci disposition wu police, ndax heure bu ñu ko soxlaa dina ñëwaat ci kanamu yoon. Ci la rek def benn mbir mu doy waax, daal di dajale ay taalibeem, di leen wan rek ne leen tàggu na leen, tey tamit ma ngay dem ci asamaan si. Ñu fekk fay dàllam ak i téléphone am, amul lenn lu mu ci ànd ak moom. Ci jamono ji nag, li ñu mën a jàpp, ñu ngi koy recherche fépp ci biir réew mi. Bu ñu ko gisee, dinañ ko teg loxo, daal di ko jébbal yoon. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Lii lañ leen indi doon ci ay actualité, rawatina li jëm ci wàllum people. Di leen jaajëfal ci ànd bi ak suñu ay programme.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.